Asalaamaaleykum fellas, welcome back to BEC Bamba English Coach. Ngeen ci ànd seen coach Bamba. So today guys, ñu lesson bés bi dañuy jël the second part, partie numéro 2 ci leçon bi nga xam ne jëloon nañ ko, mu nekkoon reading text bu doon wax ci li nga xam ne mooy never give up. Su fekkee seetaan na ko leçon bi moo nekk suñu dernière vidéo bi nga xam ne dugal nañ ko ci biir chaîne bi di BEC, mu nekkoon leçon bu am solo lool. Te nag suñu leçon bés bi dañuy jël partie numéro 2 bi, maanaam yenn baat yu am solo yi nga xam ne gisoon nañ ko ci texte ba, dañ koy jël firi ko, indi ci ay exemple, su ko defee nga gën a mën a xam naka lañ koy jëfandikoo. Su fekkee yaa ngi soo gis suñu vidéo, su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne nga bëgg a jàng anglais jaare ko ci làkk bu olof, abonneel, bës cloche notification, su ko defee bépp lesson, bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Ok, let's get down to the lesson. Ok guys, so ci biir texte ba, title ba, maanaam titre ba moo nekkoon "Never give up". Never give up mooy bul bàyyeeku, bul découragé, amul bàyyi, amul découragé, ala accu, never give up. Waaye soo bëggoon wax ne bul ma bàyyi, bul ma abandonné, ni ngay wax, da nga naan "I will", duma la mës a bàyyi. Ok, da nga naan "I will never give up on you". Duma la mës a abandonné, duma la mës a bàyyi. I will never give up on you. Kon fii give up danga si yokk on. Gis nga, I will never give up on you. Beneen exemple, soo bëggoon wax ne bul ma bàyyi, bul ma abandonné, neel "Please don't give up on me". Please don't give up on me mooy s'il te plaît, bul ma bàyyi, bul ma abandonné. Please don't give up on me. Alright, kon noonu la ñuy utiliser never give up. Ok, the next one guys, si biir texte ba gisoon nañ fa benn expression bu am solo, mu ne "As long as you keep trying", li fekk yaa ngi continuer, aha, li fekk yaa ngi essayer, yaa ngi jéem, yaa ngi essayer. As long as you keep trying. Waaye fii dañ fi jël baat bi as long as. As long as mooy tànk wala boog li fekk. Nañ xool exemple. I'm happy as long as you stay with me. I'm happy, damay kontaan, as long as you stay with me, li fekk yaa ngi nekk ak man. Li fekk yaa ngi nekk ak man daal, man damay kontaan. Tant que yaa ngi nekk ak man, damay kontaan. Kon guys, noonu lañu utiliser as long as, tant que, li fekk. Ok, beneen exemple. I will tell you my secrets as long as you can keep it. I will tell you, dinaa la wax, my secrets, samay secret, aha, as long as you can keep it, li fekk yaa ngi koy mën a téye. Li fekk yaa ngi mën a téye samay secret daal, dinaa la ko mën a wax, dinaa la mën a wax samay secret li fekk yaa ngi koy mën a téye. Kon gis nga, as long as lu am solo la, dee ko jëfandikoo bu baax a baax. Alright, beneen exemple ba tey ci as long as mooy we will continue as long as you want. We will continue, dinañ continuer, dinañ wëyal, as long as you want, li fekk yaa ngi bëgg. Li fekk yaa ngi bëgg daal, aha, dinañ continuer. Li fekk yaa ngi bëgg moom, dinañ continuer. Tant que yaa ngi bëgg, dinañ continuer. We will continue as long as you want. Kon as long as mooy li fekk. That's why mooy loolu moo tax, raison pour laquelle ci français. Alright, loolu gisoon nañ ko ci texte bi. Am na fu mu waxoon "You will find a way to succeed. That's why", loolu moo tax, "it is important to stay positive and work hard". Loolu moo tax danga war a rafet njortu ba pare aussi tamit ànd koog liggéey. That's why. That's why mooy loolu moo tax. Loolu moom dafa nekk baat boo xam ne danga ko war a xam, ndax li nga koy jëfandikoo dafa bari ci olof. Waaw, loolu moo tax, loolu moo tax, loolu moo tax, loolu moo tax, raison pour laquelle. Kon loolu da nga ko war a xam ci anglais. Kon loolu saa yu ko déggee rek mooy that's why. Example: I overslept. That's why I didn't take my breakfast. I overslept, dama biddante. That's why, loolu moo tax, I didn't take my breakfast, loolu moo tax, ok, ndekkiwuma. Moom dama biddanti, loolu moo tax ndekkiwuma. Raison pour laquelle ndekkiwuma, I overslept. Jàppaleel baat bi overslept mooy dama biddanti, dañ ko yóbbu passé.
Mais présent bi mooy, ok, oversleep mooy biddanti. Ok, beneen exemple si that's why, mu ne our car broke down. Our car broke down, suñu oto dafa paan. That's why, loolu moo tax, we came late, ñu tardé. Suñu oto moo paan, loolu moo tax ñu tardé. Kon gis nga that's why fi mu ko dugal mooy loolu moo tax. That's why, loolu moo tax. Gis nga beneen exemple ba tey si that's why, nga ne you are so chatty. You are so chatty, yow da nga bëri wax. You are so chatty mooy da nga bëri wax, wala nga ne you are so talkative. Ba tey moom ak chatty ñoo yem, mooy koo xam dafa bëri wax. That's why I don't like you, loolu moo tax neexoo ma. Yow da nga bëri wax, loolu moo tax neexoo ma. Kon gis nga that's why fi nga ko utiliser. Ok, you are so chatty, da nga bëri wax. That's why, loolu moo tax, I don't like you, neexoo ma. Ok, baat bi nga xam ne moo si mujj, mun mënuñ indi yëpp, mais dañ indi yi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na dina leen amal njariñ bu baax a baax, mooy also. Also ndax ñëw na si texte bi, nee na ko you won't reach your goals, mu ne ko you can succeed also by learning from your mistakes. Also mooy tamit ba tey. Comme exemple nga ne I love English and I also love French. Man bëgg naa anglais, ba tey tamit bëgg naa français. Bëgg naa anglais, waaye ba tey tamit bëgg naa français. I love English and I also love French. Ok, beneen exemple ba tey ci li nga xam ne mooy also, nga ne I'm hungry and I'm also tired. Dama xiif, waaye ba tey tamit dama sonn. Dama xiif tamit dama sonn. Dama xiif boole kook sonn. Kon also mooy tamit wala boog ba tey. I'm hungry and I'm also tired. Dama sonn, waaye ba tey tamit dama xiif. Dama xiif, waaye ba tey dama sonn. Ok, kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi, guys. Mu nekkoon baat yi nga xam ne am na solo lool ci texte bi nga xam ne jëloon nañ ko. Kon su fekkee am na baat boo xam ne tamit bëgg ngeen ñu leeral leen ko, soo ñu ko waxee ci commentaire yi, ba tey tamit dina leen ko leeral, tekki leen ko ci wolof, indi leen si ay exemple. Kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi. Kon see you soon on BEC with your coach Bamba. Peace.
Bamba English Coach.